الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Xëy ba lambaay gi mu lamboo woon tegoon ci kaw mbagg yi wadd ci suuf. Sidna Abubakar for ko teg ko ci kaw mbagg yi ne ko: baada munashadatika rabbika fa inna Allaha qad qabila da'wataka. Noppalal sa bopp, wàññil toroxlu beeg ñaan gi, suñu borom nangu na sa ñaan gi. Sidna Abubakar xamul lu yonent bi xamul de, ndegam Sidna Abubakar ko am ak ci yonent bi. Waaye nag yonent bi dafa gis lu mu gisul, gis xam nag sañ-sañ suñu borom bi nga xam ne lu ko soob def te du tax waa xam dañ, du tax mu wàññi ko dara. Loolaa tax xelam dalul. Ba am na ko Abu Yazid Bustami nee na su ma xamoon benn jëmm ci njub ak tawxiid, nu ànd benn bis ba dugg ci jàkka, benn soo benn kenu rek dox suñu diggante mu dee, bu ma agsee ci moom du tax ma mën a waat ne dee na ci ngëm, ndax xam gi mu xam kattanu Iblis ak sañ-sañ suñu borom. Ndax suñu borom yuliju fi layli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama, day tàbbal guddi ci bëccëg, di tàbbal bëccëg ci guddi, day tàbbal ndund ci ndee, di tàbbal ndee ci ndund. Kon loolu tax na ñooñu ñëpp ku la gën a jege Yàlla rek moo la gën a amum tiit. Jibril ci boppam moo la dàq jooy, moo la gën a tiit, moo la gën a ragal Yàlla. Ndax safara buñ ko misaaloon fii da nga naan loolu mun la am, dootoo lekkati, dootoo naanati. Te waxtu wu déggee kàddu suñu borom mu woo ko, day mel ne lépp googu njombar boobu jaar ci naaj wu tàng wi, ndax tiit, ndax ragal suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag ku la gën a jege suñu borom moo la gën la koo xam, moo la gën a teewlu sañ-sañam bi du naagu mukk, ba suñu borom jox la assurance boo xam ne laa yaxtamilu shakk, kenn mën a dana xaraam ci yow nga sikki sàkk ca. Foofu loolu bëgg a jëm. Jëlale naa ne jaam dana àgg ci boromam foofu bu jógee di dox, ku tàggoog moom, ku dajeeg moom suñu borom baal la say bàkkaar. Jaam dana toll foofu ku bokk ak moom lekk, suñu borom baal la say bàkkaar. Ku ñuy wax Uwaysul Qarani fekk woon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li gën a bari ci waxi mu arrixoona yi, waaye yaayam bi mu doon toppatoo tax ñëwul gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana ko xam ne ndax daana wax léeg-léeg: inni la ajidu nafasa rahmani min janibil yaman, mel ne ku ne xetuk suñu borom a ngi may xeeñ ci féete yaman, te fekk booba kookoo fa nekkoon. Daana junñi naan bari na jaam boo xam ne ay sagar lay sol, tilim wañ ko, te bu ne suñu borom defal lii mu def ko. Abu Talib bin Makki wax na ci Quutul Qulub nee na: inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw mukk, suñu borom dana ko fomm. Jaam ñooñu, jaam boobu ñuy wax Uwaysul Qarani, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Abu Omar yaag Ali yéen a koy gis. Sidna Ali nag Sidna Omar ñoo ko gis. Bañ ko gisee ñu taalal ko seen loxo ne ko ñaanal, mu ne leen ku jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay ñaan loo kenn. Mu ñu ne ko ah, yonent bi kat moo waxoon ne buñ la gisee nan la ñaanal, ndax loo ñaan suñu borom dana ko def. Mu ne ah, Muhammad ibn Abdullahi, Muhammad doomi Abdullahi, yéen di gisu leen ci moom lu dul takk ndooram. Sidna Omar ne ko ah, ba Sidna Abubakar tax? Mu ne ko ba Sidna Abubakar tax gisul ci moom lu dul takk ndooram. Mu ne ko waaw, yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Mu ne ko man ñaanoon naa sama borom mu won ma alxaqiqatul muhammadiya, mu di ma muril kiiraay yi, di muri di muri ba mu def 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma ca jegee woon rek damay seey. Mu ne day Sëñ Tuubaa nee na arayta nii sirra rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah. Cheikh Ahmadou Bamba dafa toll woon tolluwaay boo xam ne liggéeyal na sama borom ba mu gërëm ko, ba su ko neexoon jaam ñëpp bokk di jaamu suñu borom, yomal xiyaam mu ne leen tabb, mu ne ko tabbal leen safara, mu tabbal ko safara te du ko ne lu tax. Wala jaam ñëpp bokk koy mooy ba keroog mu ne ko tabbal leen àjjana, mu daal leen di tabbal àjjana te du leen ne lu tax. Ulama yi nee ñu nubuwa am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil wilaayatu, wilaaya am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil ibadatu. Su fekkoon ne suñu borom muri na mbóotam, doomu aadama yi moom rek la ñuy jaamu, dootuñu jaamu keneen. Rawatina jëmm joo xam ne da ngaa doon yonent bi zahir ak baatin, ba nga xam ne képp ku la umpale mu wàññi ko, képp ku la weddi alko. Tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lam yuskara. Képp koo xam ne weddi nga ma, boo demee ca Kaaba ga di ko wër, yonent bi du la sant, Yàlla du la sant. Weesu na loolu, nee na ajru lazi maazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko, sab yool moo di texee di gu ñu bind ca ndeyi téere te doo situ ko far.
Bu ma la bëggee wax ne ci misaal rek, mën naa laa misaale sax ci leneen lu dul ci Ahmadou Bamba, pour nga nangu, pour yow mi nga xam ne sax doob taalibe wala xamuloo ko, nga xam ne li ma lay wax teguma ko ci kaw xalaat wala jort wala dara. Bëggoon naa ku xam dëgg-dëgg tasawuf mu posé ma question yu bari yu xóot ci wet googu, ndax ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari, kenn soxalu mu ñun kenn. Ku ñuy wax Sahl ibn Abdullahi Tustari, martaba bi leer mu xaqiqoon yëpp ne Sëñ Tuubaa àggoon na ci, soxalunu fenn ne àggoon na ci, waaye nee na ba suñ borom bindee ruux yi rek te bindagul jaam ñi, bindagul benn jëmm, def leen ci péyam ba mu ne alastu bi rabbikum, ndax du ma seen borom. Te ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk ne balaa, ruuxi yonent yëpp tegu ci ne balee, ruuxi awliyaaw yëpp tegu ci, yu siddiqoona yi ak shuhadaaw yëpp saalixoona yi, ba mu des ruuxu ñi nga xam ne yéefar la ñuy doon, ñu ne balee ci kaw lu leen neexul, ci kaw sañu la bañ. Sahl ibn Abdullahi nee na keroog bis booba maa ngi koy fàttaliku bu rafet. Nee na ñi ma féete woon ndeyjoor maa ngi leen di xàmmee ba tey, ñi ma féete woon càmmoñ xam naa leen keroog, ñi ma féete woon ndeyjoor ci kanam xam naa leen, ñi nekkoon ci sama gannaaw xam naa leen. Bisu keroog laa tàmbalee tërbiyee samay taalibe, ñu nekk ci seen ndiggi baay di wàcc ba ci seen biiri ndey ba ñu ñëw àdduna. Cheikh Abdul Wahab Taani nee na suñu borom xamal na ko képp ku jébbalu ci moom bérébam ca àjjana, ñaata fan lay dund, xamal ko turu ndeyam ak turu baayam ak li muy dund lépp. Te loolu li Cheikh Ahmadou Bamba wax waxuñu ko.
Ñu war posé mu Xaadimu Rasul ay maqaamaam fan la ko Sëriñ Sam féetale ak yu mel noonu. Tab yi nga xam ni dox na ko pour àgg ci boromam, yooyu nga xam ne dégg na ko te amu ci lu ko leer.
Asalaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye. May laaj, nee na dafa am ku ko ne Sëñ Tuubaa bi mu daataan am martaba Xaadimu Rasuul, ñu tudde ko jéggi na juróom-ñeenti étape. Bi ma laaj itam ci gannaaw loolu, man fan laa classé, maanaam fan laa féetale, fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi. Waaw, defe naa bokk na ci ay question yi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñ ci jàppe Cheikh Ahmadou Bamba ne yàlla la. Loolu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi ne ci juróom-ñeenti étape yooyu, maanaam juróom-ñeenti jaar waay yu mu jaar yooyu, dëgg la, lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasul jéggi na ko, waaye loolu taxu ko woon a nekk Xaadimu Rasul, ndax ñeneen ñi dul moom jéggi nañ ko te nekkuñu Xaadimu Rasul. Juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan? Lu yomb la, mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqiin. Ndax yoon wi yoonu tasawuf rek laa wax, kon yoon yu bari yëpp ci biir la ñu nekk, ndax yoon yi jëm ci yàlla nee ni mu ngi bare ne nooxi bindee fii, te xam sharia ak appliqué ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar, maanaam ci danger, ci bi ma waxee woon sànq ci sañ-sañu suñu borom. Waaye maqaamaatul yaqiin dafa dugg ci taxliya, li ñuy wax taxliya mooy jiitu taxliya topp ci. Taxliya mooy lan? Ndab li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set, mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam da ngay raxas xolam ba mu set, maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom, nga dog digganteem ak lëndëm, booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la. Ci nii nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam, dox digganteem ak lëndëm, nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg. Maqamatul yaqin mooy ragal yàlla na mu ware dëgg dëgg ragal, yaakaar yàlla na mu ware dëgg dëgg yaakaar, te ragal gi du yàq ci yaakaar gi dara, du ci wàññi dara, yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq, maanaam du wàññi ci ragal gi dara. Di sant yàlla ci xéewal yépp ga ca war, muñ muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna, di tuub foo toll. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub, man de bis bu ne danaa tuub lu ma 100 yoon. Daf ko waxee noonu rek, waaye nëmmul lim bi bari waaye gi la jublu. Dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ba, wakkilu ci yàlla, bàyyi koog sa mbir, nga àgg ca dayo ba. Riba mooy lépp lu yàlla def mu neex la nga gërëm ko. Foofu am nanu Bu ndaw buñ ci wax yaa Ibrahima ibnu Adham doon na tukki dem ba jubu ba dajeeg benn soldaar. Soldaar bi di ko laaj dëkk bi, yoonu dëkk bi fan la. Fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi. Loola di dëgg fa moom, mu joxañ ko bàmmeel yi. Kooku def na daf koy foye, mu ngàdd ko, mu rot ci suuf. Ba mu jógee mu delloo laaj ba, dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj, mu joxañe ko fa mu ko joxañoon, mu dóorati ko mu daanu. Ba ca ñetteel ba ki mu àndaloon aksi ne koy ay waa ji de, yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham, li mu lay wax mooy dëgg ci moom, fooyewu la. Mu ne ah kon dina ma baal, sëñ bi baal ma. Mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu, ba ma daataan jóg, ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la, ma soog a jóg. Ñu ne kookoo àgg ci Yàlla, aarif billahi ba ne déedéet du kooku. Cheikh Abdourahman ibn Awf ne ànd na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu àgg ci Yàlla. Ndax nga ne ko, mu ne ko lu mu def? Mu ne ko moom de ba mu xëccoog benn soxna diggu tool, kii ne ko fii la rëdd yi yem maa moom lii, kii ne ko déedéet loolu bokku sa tool, sama tool la, fii la rëdd yi jaar. Mu ne ko Yàlla na la Yàlla rey lakk la. Soxna sa jekki ba guddi mu jóg bëgg a semp bante ka doon toxal rëdd wa, daan ci kàmb gu ñu taaloon ab xatax dal di dee. Mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir Yàlla lu dul di fayu, na mu gënee àgg ci Yàlla ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq, waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa mu soog a jóg. Mu ne ko waaw, kii dafa toll ci maqaamatul yaqin rek, lépp lu suñu borom def neex na ko, te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom. Kee nag dafa doy suñu, dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku ci jaam ñi, ku jàdd sañ na laa yar, dégg nga, lépp lu ko ne sañ na koo def ci jaam ñi, kooku gën a àgg ci Yàlla. Moo tax ma ne maqaamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk Xaadimu Rasuul. Kon riba jooju ñu waxoon, mahabba ci topp moo di sopp. Sopp amulub dayo, gaa ñi rawante nañ ci sopp yi. Maqaamatul yaqin yooyu ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit kenn ku ci nekk toll ci maqaamatul yaqin te du tax ñu yem, ndax jëmm yi seen bopp ñoo wuute. Li sëñ Tuuba waxoon ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi, moo di jëmm ji nekk Yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba. Boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal, la ca xajul xaju ca. Sëñ Tuuba ñi ko dëngaloon seenu këll ku ci nekk feesal na ko, waaye taxul jaam ña yem. Moo tax mu ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi. Kon gaañu ci mahabba ak mboolem étape yi ñu waxoon muy juróom-ñeent, benn bu ci nekk dañ caa rawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf. Mahabba boobu Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliyaullahi wali suñ borom yu mag yi nga xam ne jalaalullahi daf leen di jàpp ak mahabba fi sawq ba ñu seey ba ruy nekk ndox. Nee nañu ñooñu de liñ ci amee de tabiiya, man mi nga xam ne li ma ci amee ilaahi la, buñ ci sompoon lu toll ñu teg ko ci juróom-ñaari asamaan yi dana ko ruyal saman yëngalu ma sax. Kon mahabba dana foor, jaam Yàlla yi mën nañoo rawante ci lool ci mar étape yooyu benn bu ci nekk. Bu nu nee nag loolu taxul ci Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba, gis nañ sax ci njuuj njaaj bi si Sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junne dee ki booti tayfuur ci sag raw nga ko làqoon te tax ci la foor. Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu waxoon naa exposé bi ne dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko Xaadimu Rasul, def ko Xaadimu Rasul. Loolu ci ay xusuusiyaatam yi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane lenn la ci bi nga xamee ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ki matale na leen. Gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon. Kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muxaadara. Lan mooy muxaadara? Muxaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam Yàlla toll na ci mel ne Yàlla su doon jëmm sapp ko, taxawu ko jeesi fu mu jadde yoon wi mu caw ko ko. Nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim, Imaam Al-Xasaali misaale ko ne mooy al xuluq, xuluqul muumini dëgg, jikkoy jullit bu dëgg nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées, ak tabeem ci àndaari sharia la koy natt, waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa, ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow. Loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir Yàllaa tax. Nu dem ci xeeti jikko yi ba yëpp jeex, ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi, maanaam jikko yu rafet yëpp, mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat, Boor bii safara la di rëdd wu jub, boor bii safara di rëdd wu jub. Bu nu faboon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi di daw barab yi gën a tàng ci wet gi, dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant, maanaam bu ñu nattee digganteem ak wet gi ak digganteem ak wet gi ñoo yem képp. Nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woowu nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp mooy béréb bu mucc ba, noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bën bënu pusa ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waa ji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia ak digal, taxul mu àgg ci axlaaqul muhammadiya. Ndax siddiq pour nga nekk ko juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la Limaamul Xasaali yi wax, nit ki bu jóg xaabara noonu mu teewloo ne suñ borom a ngi ko sapp, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsan ni ñu ko firee mooy di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak. Booy jaamu Yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis, ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis, noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci àdduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teew ak màggam, doo ko def mukk mukk mukk, ndax xaala boobu nga dëkkee kooku mooy muxaadara. Boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaashifa. Mukaashifa mooy bu jikko yu bon yépp dañee, lépp lu di bëgg àdduna dañ, xol bi day set. Xol mooy bérébu ruux, ruux mooy bérébu sirru. Xol bu setee lépp lu koy xëcc jëme ci àdduna tàggoo na ak moom, amatul benn rapport ak àdduna. Bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw, day jàndoog ruuxi malaayika yi ak yonent yi, di jàndoog aras ak kursi yi ak lawxul mahfuz di ko jàng. Waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muxaadara toll ci mukaashifa, bu ci jógee day dem ci mushahada. Mushahada nag ni ma misaale woon ni nit ki ba mu séenee safara yu muy tàkk, mu xam ne safara luy leeral la, luy lakk la, lu tàng la, boo ca laalee tàng, foofu la ci xam-xamam yem. Léegi kenn ci moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom xam ni mu tàngee, kooku am na ci xam-xam. Waaye ci ko raw mooy ki ñu ca sànni, ki ñu ca sànni muy baddaañu, xamatul dara ci àdduna, nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak xamam dara lu dul safara amatul. Safara ko wër wet gu nekk, féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, comme ku lab ci géej ni la ndox mi di mëri wet gu nekk, noonu la mel ci Yàlla. Kooku nga xam ne moo toll ci fanaawu. Bu nu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ko ba tàmm ko ba tàmm ko ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka du ko yàqale ci dara, day dellu ci mel nan meloon. Moo tax ñu ne wali day yéeg, yonent day wàcc. Yonent foofu lay tàmbalee, la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate, ndax nit ñi gën koo roy, ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis. Dégg nga loolu danañu indi ci waxtaan wa innaka la ala xuluqin azimin. Waaye waa ji bi nga xam ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def taasir ci moom. Ulama yi di ko misaale Sayyidina Yusufa alayhi salaam bi nga xamee ne Zaliqa mi ko doon sàkku bañ ko tëjee ci kaso ba, bañ ko génnee te mu éviter ay nit, rey ay nag, di leen dagg loo yàpp yi, ñoom ñu ko mësul a gis, bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seen loxo. Moom mi nga xam ne tàmm na koo gis, loolu yëngalu ko, mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal, mooy di leen seet ba xam nii ngeen di dagg seen loxo pour bu ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp. Ñu ne kon Zalixa ci bopp moo toll ci ñeneen ñoo toll ci fanaa rek. Boo xamee ne nag jaam bi muxaadara weesu mu kashifa ba dikk ci tamkiin, tamkiin boobu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma Xaadimu Rasuul bi ñu ko tuddee, ndaxte loolu taxsis la, ndax fadlu li ñu tuddee ngëneel ñaar la, al fadlul xusuusi ak fadlul xusuusi. Jëf joo xam ne mérite la, dañ koo jëf ba ñu may la ko, nit ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu Yàlla ci àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yépp. Ak amalu fadlul xusuusi mooy ngëneel loo xam ne dafa neex Yàlla rek mu def ko ci yow. Li nga xam ne noonu la ci Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci Yàlla, la ko nit di jiitoo ci Yàlla ba mu topp la, luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam, waaye di ceegin muy loo xam ne góor guy takk bi rek koy liggéey. Loolu mooy fadlu taxsiisi, fadlu xusuusi. Ñi nga xamee ne Màkka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara, Màkka ak Madina liggéeyu ñu dara lu pàkk yi ci def liggéeyul. Ñi nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi, fadlul taxsiisi la. Ñi nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi, fadlul taxsiisi la. Ñi nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi, fadlul taxsiisi la. Ñi nga xam ne laylatul qadar ci biir Ramadan fadlul tax noonu la gën a yeneen weer yi, du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkk, lu neex Yàlla mu jëf. Loolu moo tax Xaadimu Rasuul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal, daana ci dikk. Classé gu ma ko. Question bi ñu njëkk, salaamaaleykum, question bi ñu ma njëkk a présenté moo war ci njëkk a tontu. Question Serigne Makhtar Mbeng muy laaj Xaqiqa ak sharia lii seen rapport nan la ñu demee? Ndax doomu aadama bi jullit bi jëfe xaqiqa sànni sharia fële ak ci jëfe sharia sànni xaqiqa fële, kenn ku ci nekk lan moom la sa jëf ci jur, nan la lay yoonu lislaam gise? Ma di ko wax ne lislaam ci boppam mooy boole xaqiqa ak sharia. Ñu commencé tontu question am ci wax imam Malik bi nga xam ne moo ne ku nekk xam ne ne xaqiqa tasawuf mooy xam-xam bi koy étudier, bi koy gëstu, sharia fiq tawxid. Imam Malik, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masalikul Jinaan: wa man tafaqaha bila tasawufi fa zu tafassuqin sarixin faarifi. Koo xam ne ci jàng nga fiq, jëfe ko te faale woo tasawuf, maanaam ilmul xaqiqa. Ba ñu tontoo laaj bi dafa yàgg ca imam Malik, kenn ci borom ñeenti ngir yi nee na kooku faasiq lañ koy tudde. Faasiq mooy koo xam ne ay jëfam dafa ñaaw, jëful jëf yu rafet, amul jëf yu rafet. Ki nga xam ne dafa mooy ci xaqiqa bàyyi sharia fële, zindiq lañ ko tuddee. Zindiq mooy kan?
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.